Jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen a bi di Walf Quotidien xëy dalal Pape Samba Mboup bu PDS, àdduna ci coowal caisse noire jëm ci fonds politique ak yeneen ak yeneen. Pape Samba Mboup xamle ne président de la République warta mun a ñàkk caisse noire, faw mu am ko, ndax président goo xamante ne amoo fonds politique, daanaka buy xalaat beneen mandat, sa mandat mun na yem ci benn. Bu ñu sukkandikoo ci Pape Samba Mboup, ni ci Abdoulaye Wade doon doxalee ci yooyu les fonds politique di caisse noire, wax na ci xamle ne itamit jaaduwul premier ministre di am ab caisse noire ak fonds politique. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Turbine ne bokk na ci coowal fonds politique yooye ni ci Ousmane Sonko waxee bees, xamle ne man ko doon am ba muy nekk premier ministre, wute lool ak nam ko doon ñaawloo laata faloogul ci boppu réew mi, gëmloo woon askan wi ne amutoon fonds politique. Loole nag bokk na ci lu jur ñëgg-ñëggu xol ci ay patriotes yu bëree bëri waa Pastef, ba tax na àndatuñoo ko doxalinu Ousmane Sonko, rawatina na mu waxee yàggut diggante mag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, mi ñëpp jàppoon ne Ousmane Sonko mooy ki ko tànn ngir mu falu ci boppu réew mi. Tànneef gi ni mel nag, Ousmane Sonko jot ko salfañe gannaaw na mu waxee yàggut ca Bambey. Yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéen kaa bi di Point Actu xëy di ñu dégtal wàllu transhumance politique. Yéen kaa bi ne Amadou Ba, député bu Pastef, jémmal na ab proposition de loi goo xamante ne lam ca jublu mooy bépp maire bu bàyyi partem jëm ci beneen, sa mandat da nga koy ñàkk ci saasi. Loole nag doon lu yitteel lool waa Pastef ak waa APR, xamle ne loi gi ni mel dina yegg si lool ci waxtoom, ndax bi le doxalin rafetul ci wàllu politique. Mu ngi ci yéen kabi di Point Actu ba tey. Yor yor bi desandeek ñun ak njiital Assemblée nationale Ousmane Sonko, njiital Pastef, ma nga woon ca Touba Mbacké, jot naa diisoog xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, lépp jëm ci wàccaayu màggal gi. Yéen kabi ni waxtaan gu yaatu moo dox seen diggante. Serigne Mountakha Bassirou rafetlu taxawaayu Ousmane Sonko mi mu ne ñu bari ci Sénégalais yi am nañu yaakaar ci moom. Bokk na ci yor yor bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk, di ñu dégtal yi tamit ay kàddu Ousmane Sonko mi wone cofeelam gi mu am ca Touba Mbacké. Yéen cabinet gannaaw xalif bi jot na itamit diisoog ki yor kaddu xalif général des Mourides Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké. Bu ñu sukkandikoo ci Source A mi xamle ne njiite Assemblée nationale responsabilité bu mag la, ba tax na Assemblée nationale mook nguur bu ñu tàqalikoo rek ab yàqu lu rëy lay jur ci réew mi. Bokk na ci nañu fexe ba sàmm njëriñu réew mi. Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké yemu ca, xam ne ngëneel la ci ñu gën a ñongal sàmm jàmm ji fi ne ngir mu mun fee law. Lépp luy jubóole askanu Sénégal nañ ci dox, kenn ku ne ne ci béy waaram. Bu ñu sukkandikoo ci porte parole xalif bi mi xam ne wute gis-gis ci wàllu politique mun na am naam, waaye nag warta jur noonoo ci suñu biir. Mu ngi ci yéene kaa bi di Source A. Yéene kaa bi geneen di Le Soleil mu ngi ñu dégtal concours général atum 2026 bi mooy 60 fukkeelu at ñu ngi koy amal. Yéen cabinet lu toll ci 118 lauréat, maanaam ay élèves yu ñu jot a sargal ci bile concours général, newoon ci teewaayu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, mi xamle ne nañu gën di dooleel faratal terminal S1 ndax ngeen la ci njàng mi. Nañu tabax Sénégal goo xamante ne kenn ku ne dina ci gis boppam ca fànn boo mun a féete. Bokk na ci ne ñi ñu jot a sargal ci bile concours général, nañu xam ne réewum Sénégal sargal na leen, waaye nag lu ñuy xaar ci moom mooy ëllëg ñu fexe ba tabax ko ci anam yu gën. Bokk na ci Amat Babu di élève bi gën a ràññeeku, moo gàddu sax bile concours général. Mu ngi ci yéen kaabi di Le Soleil, kañ ko ndeyale di Awa Marie Coll Seck. Yéen cabinet ci googu lépp ndaje bokk na ci docteur Papa Fary Sey, jot na addu ci njàng meek njàngale mi, refondation, maanaam ñu fexe ba saytuwaat njàng mi mu gën a ñoŋ, dina doon ngeneel ci njàng mi. Bu ñu sukkandikoo ci googule docteur Papa Fary Sey, ay kàddoom ci yéen bi di Le Soleil. Yéen bi di Sud Quotidien bi de prix concours général daanaka bokk na ci di jëmmalaat njàng mi, école njëriñ gi muy am ci réewum Sénégal ci ñu war ko toppatoo. Yéen cabinet loole nag la ñu waxtaanee ci googu lépp ndaje. Yéen kaay geneen di Libération xëy waxtaanee Li nga xamante ne mooy musiba gi am ci géej gi, daanaka defatina musiba ca tefes bu unité 15 bu Parcelles Assainies. Ñaari xale ñoo fa lab ba jaare fa ñàkk seen bakkan. Yéen bi di Le Quotidien xëy duñu dégtal xiif gu tar goo xamante ne mu ngi waaja yoot juróom benn département ci mim réew di Sénégal. Yéen cabinet Sénégal mu ngi ci daanaka jafe-jafe, ba tax na ay service su état mobilisé nañu ngir fexe ba taxawu yooyu les département ba xiif googe du mun a tàbbi seen biir. Waaye nag bari na ci yooyu les département añ ak reer ak ndékki tàmbale na leen a jafe. Mu ngi ci yéen kabi di Le Quotidien. Yem ak fu ñu jeexale xeetu yéen kaay ci baatu askan wi, tënk la woon, dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñ la bu Yàlla may lool ci wàllu ñaan Yàlla, muy wàllu listixaar, wàllu nopp, waaye tamit am na ay cangat yu baax lool moom sëriñ bi. Am na tamit ndomb bu ñuy wax ndombo njere. Ku ne ndombo nag ne kaaraange, kaaraange amu ci morom. Waaye tamit feebar yi sonal askan wi, muy hémorroïde, ndoxum siti, ba ci néew kattan ci góor ñi ma ko sañ a wax. Loolee lépp nag dafa tënku ci wàllu cat. Cat moom amu ci morom, bu la aaree ba noppi dina la jox saafara su baax lool. Waaye tamit wàllu nopp moom dinaa ci insister, ndax Yàlla dimbali na ko ci lool. Moo xam ngay bëggante ak soxna, bëgg koo yeew mu nekk sa soxna, wala nga nekk ak jigéen seen dund xaw a jafe, bu la ko noobalee di ngeen déggante, seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg di dëppoo. Kon woo leen ko ci numéro bii moom Serigne Cheikh Ndiaye. Ni ngay def pour jot ko moo di 78 475 27 82. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.